Waaw, man maa ngi tudd Pape Abdoulaye Touré, nekk étudiant à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Démb gis nañ ni que bëri na ay vidéo yoo xamante ni jóge na fii ci université, yow yaa ko yónnee presse bi. Ndax mën nga revenir ci li fi xewoon démb?
Waaw, li fi xewoon démb du lenn lu dul ñun dañoo toog suñuy chambre, jàpp suñu ñàmbur, jékki saay rek gis ay coow am fi. Comme d'habitude, ah, ce n'est pas la première fois. Ñu wàcc s'enquérir un peu de la situation. Donc luñ fa jot a jëlee, ñun fekkee wuñ ko nag. Effectivement, wax Yàlla sooy wax moom, wax dëgg moo ci da ciy baax. Ñun fekkee wuñ ko, mais dégg nañ daal ci d'après les rumeurs que ni ñaari étudiants la seen scooter yi nekk en collision, ñu xawoon yëkkati kàddu tuuti, kenn ki dóor moroomam, après keneen ki dem wuti renfort. Noonu daal la coow lu juddoo, après mu mujjee nekk bataille rangée. Loolu daal lañ ci jotagum am comme information, mais en grosso modo. Mais fekkee wu ñu woon coow li fu mu commencé, mais d'emblée fekkee nañ nag ci biir espace bi am ay coow entre les étudiants.
Yaa ngi wax bataille rangée, dégg nañ ne ay armes sax jot na fee génn.
Waaw, loolu moom du fi guléet ci biir université bi fii ay coow am, ay machette di génn wala ay yat di génn. Loolu moom du fi guléet. Loolu j'ose le dire parce que yàgg naa fekkee genre yu mel noonu. Donc loolu du fi guléet et ce n'est pas la première fois aussi.
Mais Pape Abdoulaye, lu toll ni université Cheikh Anta Diop, nit ñi ñëw fi pour jàng, ay armes lan la fi wut?
Waaw, xam nga université, ñu fi ñëw ñu bëri, am na ñoo xamante ne peut-être jàng moo leen indi, am na ñoo xamante ne leneen moo leen indi. Communauté la boo xamante ne bu bëri la, mi ngi commencé am nombre bu bëree bëri, parce que pratiquement plus de 100 000 étudiants ñi ngi fi. Donc ku nekk ak ni ngay ñëwee, ku nekk ak li la tax a jóg, ñëpp mënuñu bokk même objectif. Tey man su fekkee jàng moom fi dem sama yoon, du ma dugg ci problème mu kenn. Am na ñoo xamante ne loolu indiwu leen fi. Donc loolu tamit am na fi. Et loolu, genre yooyu su amee, c'est aux autorités de prendre leurs responsabilités.
Da nga mel ni démb ku nekkoon en danger.
Waaw, du man kese. Fii moom ñu nekkoon en danger bëri nañu, parce que xeex su amee dégénéré, doo xam après kan moo ci mucc ak yooyu noonu. Peut-être am na ñoo xamante ne sax demoon nañu, yóbbu nañ leen service médical te bokkuñu sax ci mbir mi. Mais peut-être lu ñu gis, surtout jigéen ñi nga xam dañoo xaw a fragile, ñu piqué crise dem. Donc fii moom daa ma ne su xeex amee rek, ñëpp ay nekk en danger, surtout ñi nga xamante ne mooy sama genre yi nga xamante ne presse bi ñoom la ñu interpellé directement. Le fait que ñu wax rek, ñeneen ñi mën nañ koy gisee neneen, voilà, ñëw, voilà, après ñu mën ñu ciblé la ci genre yooyu noonu. Mais néanmoins ñun ay étudiants lañ, fii lañ dëkk, kenn mënuñu fee génne, et que xam nañ bu baax lu ñuy wax ak fi ñuy teg suñu tànk aussi. Te képp ku ñu attaqué, dañ ñoo tooñ rek, te suñu nit tooñee moom, xam nañ fu ñuy jaar, incha Allah.
Ñu gis ni que léegi étudiants yi bu ñuy réunir, dañuy réunir en communauté, te bu njëkk ba idéologie moo daan réunir mouvement étudiant.
Tout à fait. Bu njëkk ba ay idéologie, ay marxiste, ay yeneen idéologie, ay libéral, ay socialiste ñoo doon réunir ay nit. Mais lu ñu gis fii mooy ay réunion wala ay union yoo xamante ne ci ay wàllum waaso la, ci ay wàllum xeet. Ñii ñoo jógee fële, ñii ñoo jógee fële, nord wala ouest wala sud wala est. Donc loolu moo fi am jamono ji. Mais néanmoins bon.
Yow noo gisee loolu? Ndax jàpp nga ni loolu luy jëmale kanam espace universitaire bi la?
Waxuma ne espace universitaire bi sax, waaye du jëmale kanam réew mi, parce que réew mi ay idéologie moo ko mën a defar. Mais réew mi du ci ay wàllum xeet, du ci ay wàllum waaso. Kii ci faree ci man, su tooñee sax moom laay jàppale. Kii su farul ci man, su amee dëgg sax sama yoon nekkul ci moom. Je pense que ab réew du doxee noonu, rawatina ak université bi nga xamante ne ñu war a jiite réew mi fa ñuy jóge ëllëg. Moo tax man moom lenn rek la laa ci mën interpeller encore une fois samay camarades étudiants, ne leen ay idéologie moo ñu war a boole, ay xam-xam, ay idée, loolu moo ñu war a boole, mais pas parce que diw mi fële la far, parce que boobaa nit kooku sax dina mën a yëg boppam bay wër sax di tooñ, parce que day jàpp ne am na benn protection idée nu mu tuddati ethniciste boo xamante ne moo koy mën a protéger, et que loolu su amee rek du jur jàmm ci réew mi.
Jërëjëf.